Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 14 ci rabiu saani, muy weeru rakki gàmmu, di ñeenteelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 6 fan ci weeru octobre ci atum 2025. 14 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bés bi: yow sunu boroom, nun dey gëm nanu, Yàlla na nga nu jéggal, Yàlla na nga nu yërëm, yow yaay ngën ji aji yërëme. Rabbana amanna faxfir lana warxamna wa anta xayru raximin. Rabbana amanna faxfir lana warxamna wa anta xayru raximin. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: waat yi sunu boroom gën a sopp mooy subhaanallahi wa bihamdi. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna ahabba alkalaami ila allah subhaanallahi wa bihamdi. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h42, 5 waxtu yu tegal 40 simili ak ñaar. Tisbaar 13h22, 1 waxtu tegal 20 simili ak ñaar. Tàkkusaan 16h22, 4 waxtu yu tegal 20 simili ak ñaar. Timis 18h55, 6 waxtu yu tegal 50 simili ak juróom. Gee 20h06, 8 waxtu yu tegal 6 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h57, 6 waxtu yu tegal 50 simili ak juróom ñaar, di so 18h51, 6 waxtu yu tegal 50 simili ak benn. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amiin.